Asalaamaaleykum yéen ndaw ñi, da ngeen a mel ni da ngeen di xeex te xamu leen li ngeen di xeex, parce que ñu ci bari laa gis ñuy attaqué Cheikh Omar Diagne ak di ko wax ju nekk. Te Cheikh Omar Diagne moomu, yéen ak moom yéen a bokkoon position, bokkoon lu ngeen di xeex, mu taxawoon ci dëgg, taxaw fu leer. Te sëriñ sii ngeen di défendre, amul benn sëriñ boo xam ne biñ leen di rayee ka torturé ka Antoine di leen dóor, Macky Sall di leen rey, ñu di leen génne réew, amul benn sëriñ bu ci jëloon benn engagement wala mu taxaw wax ci. Te mënoon nañ ko, te buñ ko defoon rek yi fi yem fa. Ngeen xeex seenu xeex ba réussir ko. Tey Cheikh Omar Diagne moom am ak benn nit problème muy Modou Bousso Dieng, ngeen jël ay tarixa yi lëmm di ko dóor ci kawam, di jël ay vidéo am yoo xam ne ba mu ko waxee loole kenn xamul kañ la, ngeen di ko partagé. Mais nag dama bëgg Cheikh Omar Diagne ci jëmmi boppam, ba ñu dalee wax ci yow yàgg na, da ngay deltu ginnaaw, doo avancé, da ngaa bañ tarixa yi. Xoolal ndax yow yaa ngi avancé wala avancé woo. Yaa ngi sant Yàlla bu baax de. Kon gëmal ne li nga nekk dëgg la. Ñoom ñii di xeex, ñoom ñoo xamul lan la ñuy xeex, dañuy.